واصلي حياتي قرآن.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalati jàmm ci biir seen émission Célébrité et religion. Ginnaaw léegi xam ngeen ne émission bi moom dañuy fas yéene doxantu ba suñu kër invité, dalal ko, waxtaan ak moom, xool li nga xamante ne noonu lay dundee weeru koor bi. Alors tey nag ki ñu dalal mooy suñu maman Fatou Guewel. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoog téléspectateurs yi. Maman, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Waaw yaaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa TFM yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu mbooloo mu jullit, di leen wax ne maa ngi leen di déwénati ci weer bu tedd wi. Yal na Yàlla may kooru jàmm, te Yàlla bu nu marmaru neen, Yàlla bu ñu xiif xiifu neen. Yàlla na ñuy pour Yàlla nangu suñuy jaamu Yàlla, nangu jaamu Yàlla mbooloo mu jullit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexu Xaddim. Yal nañu Yàlla may kooru jàmm ak salaam.
Amiin, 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 amiin maman. Alors maman, tey nag ñëw nañ fii ci kër gi fekk la fi. Ah, nan en tant que tey artiste, ñu xam yéen peut-être ni ngeen di dérouler seen ay programme. Alors ci weeru koor bi nan lay demee?
Waaw.
Ci seen boor.
Weeru koor gi moom, tubaarkaala macha Allah, li ci Yàlla digle rek ci kàttanam ak mbaaxam fekk nañu ci sax, waaye dañu koy yokk. Ndax weeru koor moom weer woo xamante ne nii la, weeru jullit yépp la. Nga xam te liñ ci santaane mooy sellal, jaamu Yàlla, dimbalante, koo tane dimbali ko te Yàlla tax. Ndax waruta yem rek ci woor ba ngoon jot nga lekk tàndarma julli. Il faut ngay jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, sunu boroomu jaamu Yàlla yi, ñu jaamu ci ñoom Yàlla. Koo tane dimbali ko te Yàlla tax, loolu lépp ci koor gi la nekk. Ba tax na koor gi bu jotee daal ci yooyu la ñuy dox. Bu dee affaire liggéey bi moom dañ koy xaw a laf tuuti ba koor gi jeex. Waaw, ba koor gi jeex. Waaw, bu koor gi jeexee nag ci kàttanu Yàlla nag ñu daal di reprendre suñuy woy ak suñuy yëf. Te koor gi bi muy laata ñëw sax fekk nañu ci, ndax li xew nii ci àdduna bi, muy mbas mi, fekkoon nañu ci, waaye dañ koy gën a yokk nag. Ndax ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu, dimbali mbooloo mu jullit.
Amin, amin, amin maman, wax ji am na solo. Donc ci mbas moomu nga wax sax ci laa bëggoon ñëw. Parce que gis nañ ni yàggul dara, barkaati démb rek, ki nga xamante ne mooy ministre de la culture vraiment wër na un peu partout dem seeti artistes yi. Parce que quand même gis nañ ni yéen li nga xamante ne mooy seen secteur dafa impacté par rapport ak ñi nga xam ne ñu ngi doon préparer ay événements, ñi ñu ngi doon jël ay engagement feneen ak feneen. Wala am na sax ñu signé woon ay contrat. Te loolu yëpp amaana mbas mi tax na ñu dakkal ko. Donc yow tey ban xalaat nga am ci loolu yëpp?
Waaw, parce que ñun ci réew mi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, Yàlla seddu ñu métier moo xamante ne ni bu ñu waxee ci kàttanam ak mbaaxam ñëpp dañuy déglu. Ba tax na loolu nga wax programme yooyu, man amoon naa ci, waroon naa tëgg Sorano, waa Synthèse laa doon tëgg, dañ ko renvoyé. Waroon naa dem Banjul, dañ ko renvoyé. Maa ngi doon war a dem Kaolack, dañ ko renvoyé. Maa ngi doon waaj sama anniversaire le 13 juin bi.
13 juin, waaw.
War ko defee Méridien, waaye jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam dañ koy renvoyé. Ndax bu feebar bu jeexoon tamit, li ci ginnaaw feebar bi moom kenn sañ te yëngal dara. Te nañ ñaan Yàlla rek delloo suñu sago. Ñun ñëpp bala ñuy dugg ci leen na àdduna bi yëpp am jàmm.
Macha Allah.
Bu àdduna bi yëpp amee jàmm, lu ñuy def rek ñu def ko, Yàlla dimbali ñu ci kàttan ak mbaaxam.
Dëgg la, def ko ak sago.
Waaw, def ko ak sago, sunu sago.
Alors maman Fatou, donc balaa ñuy dem nag tey comme suñu invité yëpp, ban message ngay lancé ci li nga xamante ne mooy sénégalais yi par rapport ak li nga xam ne mooy coronavirus bi tey, ban message nga leen di jox?
Xanaa li ñu wax rek, set moom Yàllaa ko njëkk santaane sunu borom. Ndax li ma gis yëpp ñu koy def ci fàllu feebar bi, Yàlla digle woon na ko.
Wallaay.
Waaye sama compagnie gi ñu bari doxaluñ ko, lu ñu neex la ñuy def. Waaye tubaar fakàlla macha Allah, ni ko Iran Ndaw di waxe, coronavirus ba mu ñëwee lépp lu ñu santoon ñu bañ ko, corona sant na ko ñu nangu ko. Ba tax na li ñu wax rek, set. Sama maam nee na fàggu moo gën faju. Lii ñu kër docteur digal, ministre santé digal ñu ko, ñu doxal ko. Di raxasu ba set ni ma ko waxe.
Di sangu ba set, di nefu set, toppatoo xale yi.
Surtout.
Ñu toog ci kër yi. Ñu leen di surveiller bu baax. Loolu def naa ci la bokk.
Takk masque.
Takk masque yi ñu wax it, kuy génn. Boo nekkee ci sa biir kër sax, takkal sa masque. Boo génnee di dem, takkal masque bi ñu la wax nga takk ko. Waaw. Bul joxe sa loxo. Bul nuyoo.
Ak distanciation sociale
bul saafonte te ñuy sorante bu baax. Xool nga maag yow ni ñu sorante nii.
Gis nga de,
war nañoo takk suñu masque sax, waaye nag gis nga ko.
Respecté nañ distanciation
Waaw kay, ma nga noonu. Ma nga noonu. Li ñu sant daal, buñ ko doxalee, defe naa ne Yàlla dinañu ci dimbali ci kàttanam ak mbaaxam, feebar bi gaaw fi jóge. Ndax fi mu ne ñu ngi naan mi ngi yokk, mi ngi yokk. Ñii gëm nañ, ñii gëmuñu, waaye nañu gëm ne li ñuy gis ci télé bii mu nekk bitim réew, lu am la. Nañ ñaan Yàlla wàcce ko, waaye nag Yàlla, Yàlla bay sa tool. Li ñu sant nañ ko doxal. Li ñu sant nañ ko doxal.
Am na solo.
Waaw, li ñu sant nañ ko doxal rek.
Alors maman Waaw, incha Allah.
Yàlla mën ñu cee dimbali.
Duñ fi ñëw ba jóge fi tamit te comme ni ñuy def ak suñu invité yi. Tey maman, ban saar ngay baaxee téléspectateurs yi tey?
Ah, ban saar laa war a wax nag man?
Bu la neex, yow yaay seet bu la neex.
Ah, kon tey maa dem ci Fatiha rek.
Bismillah.
Waaw, ndax man xam naa ne Fatiha moom sama saar la. Te bëgg naa ko lool, dama ci ñaan lu bari suñu borom. Waaw. Kon auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin ya rabbal alamin.
Amin, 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 amin. Ayca oustaz, tey gis nga suñu maman Fatou Guewel lu mu ñu indil, donc dañ lay bàyyi rek nga daal di ñuy firil saar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi nu santee Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur boo xam ne yaa ngi seetaan TFM. Nuyu bu baax soxna yaa Awa, ziyaara ko, nuyu Hamza sunu caméraman, ñaan Yàlla moom itam yal na Yàlla yokk dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mu mel ni nag seen invité bi tey, ki mu ñu li mu ñu taril mooy suuratul Fatiha. Fatiha nag di saar wu am solo. Léegi nag saar wu ñu tari dama koy tariwaat man ngir lan ñu gën a xamaat ni nga xamante ni bi noonu la ñuy jàngee saar wi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi ddiini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Saar woowu nag li muy wundu mooy li nga xamante ni bi tabaarakallahu moom la borom bi subhanahu wa taala wax. Yàllaa ngi wax ni maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla mi nga xam ni mooy xéewale ku ko soob ci àdduna, waaye mooy yërëm itam bis penc ci ku ko soob. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mboolem xaaju cant yi aji sax la ñeel Yàlla mi nga xam ni mooy borom jaam ñi. Arrahmani rahimi, Yàlla mi nga xam ni itam mooy xéewale ku ko soob ci àdduna, waaye bu ëllëgee itam mooy yërëm ku ko soob. Maliki yawmi diini, Yàlla buur la boo xam ni mooy buuru bis penc. Bu ëllëgee yowmal qiyaam ba ñépp génn àdduna, moom sunu borom mooy jéggat bàmmeel yi di wax benn kàddu: Limanil mulkul yawm, ana tey kan mooy buur? Limanil mulkul yawm, ana ñi daan jaay doole? Yàlla dana ko wax ay at kenn du tontu, mu tontu boppam moom Yàlla wax ne lillahi alwahidi alqahar. Kon buuru bis penc mooy Yàlla. Mu teg ca ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, yow Yàlla, yow képp kott dong, yow la ñuy jaamu te yaa yeyoo jaamu. Wa iyyaka nasta'inu, te ci yow it la ñuy dimbali ko. Kon li nu bëgg mooy ihdina siratal mustaqima, Yàlla nga nu teg ci sa yoon wu njub wi. Siratal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala dallin, mooy yoonu gaañu baax ña nga xamante ni bii yaa leen xéewale yow Yàlla, ñu orienté wu tegu ci sa yoon wi ba agsi, wëlis nag yoonu ñi nga xam ni tabaarakallahu ñoo féttéerlu ba sànkute dikkal leen. Yàlla nga nu musal ci sa yoon woowu yow Yàlla, te teg ñu ci yoonu njub. Kon loolooy Fatiha. Yàlla Yàlla may ñu dégg ak topp. Soxna yaa Awa bég nanu, Hamza bég nanu.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
قلبي قرآن واصل حياتي قرآن.